Ñee muy wër nit ñu baax ñi ba agsi Kër Makhoudia.
ولست على المولى بعبد قد
Waaw, am na benn bis ma bàyyi ko lap.
ليبسط إلى الجنات خيرا مع الوصل.
Ba mu demee ci xare Badar ba. Ba mu xëyee kër Makhoudia Maram. Am ndimb la war solo dibi dem ca xare Badar ba.
لك الدهر نفسي سكها وأهلي بي أهلي.
Ginnaaw ba it mu ne wàllu yi la woon boo xam ne bii dafa laa biir, waaye bu lawloon biir du ko bokk kenn ci jamonoom ja.
هدايا امتداء المصطفى هاك للوجه.
Kon boog sëñ Makhoudia Maram di kenn koo xam ne itam ci nit Yàlla yi liggéeyal na boroomam ba boroomam defal ko lépp loo xam ne daan na ko faye jaamam bu gërëm.
عبادك لي آيات سكوري في الكل.
Kenn la ci magi lislaam yi nga xam ne feeñ na fii ci suuf si. Soo xoolee ni mu génnee àddina ak léegi.
Cheikh Omar Fouti Tall bi mu ñëwee Mbàkke Bawol am fa diir.
بذكري مع صلاتي وبالمدح.
Pàkk bii ki ko sañcoon mooy ku ñuy wax Sëriñ Moor Makhoudia Maram Touré, bokkoon ci awliya ul kummal. Sëriñ Touba seere loolu ci moom, wax ne
عيالي بذكري مع صلاتي وبالمدح. هديت بعقدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ngir moom dafa bokk ci awliyaul kummal yi nga xam ne Yàlla baaxe na leen gox bi ñu nekk muy Mbakol. Te loolu ay seere yu wér yoo xam ne jóge na ci ay kilifa yu mat dëggal ko. Bokk na ci li koy wane rek, wax nañ ne Cheikh Omar al Fuutiyu radiyallahu anhu bi mu ñëwee Mbàkke ci rexlaam boobu mu defoon te jaar Mbàkke, am yum fa wax yuy tegtale dikku Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Ba mu fa jógee dox na ba agsi ci suuf si fii ñu nekk tey.
المملك الأوتان باغنا ثني من الشيطان.
Bi mu egsee Yàlla dogal muy ki mu soxla woon, waaw, mu daal di dal tàmbali nganam, waxtaan ak sëñ Makhoudia, xamal ko ne ko man de ay bis gi ma am Mbàkke Bawol, sun boroom dafa am leer gu ma woon boo xam ne su guddee ma di ko gis, su ma xëyee dinaa ko topp penku ndijoor ak càmmoñ ba takkusaan du ma ko jot, ma dellu si. Leer googu de jaaxal na ma. Sëriñ Makhoudia ne ko leer googu ngay wax guddi gu jot dana ma fekk ci sama kër gi, waaye moomuloo ko, moomuma ko, ci sët yi la, du ci sëti bopp yi, du ci sama sëti bopp. Waaye su borom ñëwee nag ba woote, ku ko wuyuwul dootoo def lu Yàlla gërëm. Kooku muy Sëriñ Tuubaa.
إن ابن عبد الله فاق الخلق جميعهم درجة وخلقا. رحيم رب العالمين سرمدا على جل
Ca biir ngan nga it def na fa ab téere.
Moom Cheikh Omar.
Waaw, def na ab téere. Téere ba sëñ Cheikh wax na ma na mu tuddan, waaye dama ko fàtte.
Xëy na mooy rimaax bi ñuy wax.
Xëy kon xëy na mooy rimaam. Waaw. Ne am na fa diir ba mu defee téere boobu ba ak ba mu yàgg.
Kon maanaam jëmi téere fa la ko bindee wala?
Loolu la ma wax. Dégg nga? Ne ba mu ko defee ba àggal. Ne toog na fa ba ngan nga yàgg lool. Mu ne ko ngan gi neex na lool. Waaye àdduna bépp day mujj tàggoo rek. Kon naa yeewi ma.
السلام والأمن والتوفيق والفلاح حسنى زادت.
Kon bokk sëñ Maxuja Maram di kenn koo xam ne tam ci nit Yàlla yi liggéeyal na boroomam ba boroomam defal ko lépp loo xam ne daan na ko faye jaamam bu gërëm. Liggéeyal na boroomam ci jaamu ko digganteem ak moom, waaye tam jaamu na boroomam tam ci digganteem ak nit ñi. Jaamu na Yàlla ci nit ñi, jaamu Yàlla gu am solo ci mboolem loo xam ne war na ci diggante ab julit ak moroom ma, ci dimbalante, ci yërëmante, ci jàppalante. Loolu lépp ku ko xam jàng histoire am da nga xam ne loola joxoon na ko gëdd, joxoon na ko tam ab dayo ci fonk dëkkandoo ak fonk mbokk. Kon loolu tam ci ay jikkoom yu baax yu tedd yooyu la bokkoon.
خلق أو يخلق عند ذي ثمن إليه تنول الأنبياء.
Loolu it moom it ku doy waar la woon sëñ Maxuja, ndax maa ngi dañuy nettali ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu seere na ci moom wax ne sëñ Maxuja Maram la mu gën a kawee nit Yàlla yamu jamonoon teeloon mooy tabe. Tabe la gën a kawee ñëpp. Nee na ci sëñ Tuubaa wax na ne ci barabam bii la ko Yàlla xamale ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp tabe moo ci gën a kawe ci barabam bii la ko Yàlla xamale. Ndax sëñ Tuubaa da ngay xam ne barab bii dafay ñëw lu bare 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 bari, dafay daan ñëw lu bare bare. Sëñ Maxuja Gool radiyallahu anhu sëtub sëñ Maxuja Maram dafa am at jamono ji naqari lool ba toll ci doy waar, mu daal di dem kër ndayam takk lu fa ñetti néeg bëggoon faa tuxu. Waaye mag ñi ak ni ñu gëmee woon sëñ Tuubaa te bëggoon ko, du ñu def dara ci lu dul ndigalu sëñ Tuubaa. Laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi xabuli zani, du ñu def dara ci lu dul ndigal. Mu daal nekkoon nag nay dem Mauritanie gànnaar Sarsara fekk fa sëñ Tuubaa ca xomaag. Bu demee waxtaan ak moom wax ko ko ba xam lu mu ko ciy digal, dal di fi waree fasam dem fekki sëñ Tuubaa xomaag. Ba mu demee sëñ Tuubaa téye na ko fa diir bu yàgg. Ba muy ñëw ma di koy ba muy ñëw mu di ko yeewi muy ñëw, sëriñ bi da ko ba mu ñëw mu ne ko wàlliyu kat maa ngi lay xamal ne boo demee wàlliyu kat fépp boo nekkee ak moom bu toxoo ca jamono ba muy dund na nga toxo ànd ak moom. Waaye nag fu mu nekk ba atayaatihil yaqin ba faatoo fa na nga dëkk foofa, foofaay baraba bul tuxu. Maa ngi lay xamal ne dëkk yu màggat yi mat a gental kër ma xuja googee bokku ci. Ñàkk mën a gental googu sëñ Tuubaa waxoon nag waral na dëkk bi dafa mel ne dafa jekki-jekki waa rek amaat geneen cokkoor gu jóg goo xam ne jéggi na sax dayoo.
سبحان من فضل خير مرسلي أحمدنا على جميع رسلي.
Saa jóge ci kër gi dem fa jàkka ja, fekk jant ba lu ko waay jox da ko joxe. Lu ko waay jox mu joxe. Bu jant soo itam bu jógee ci kër gi lu fi bàyyi woon da ci buub yóbbaale fa jàkka ja joxe. Dund na jur sànc 30 at yoo xam ne kenn faatiwu, 30 at yoo xam ne kenn faatiwu ci dëkk.
Buñ jàngate ay jikkoom rek ci li ma waxoon léegi ne Alxuraan la doon dund. Fii daanoon def bu heure bi jotee, heure bi xam nga léegi ñu ngi seentu nawet, léegi nawet jot te tawagul. Heure bi ku xam àll bi xam nga ne dund day manqué. Daan def bu guddi jotee mu ànd ak lenn ci dongo yi dem ci ginnaaw kër gi, maanaam kër gi ay sàq fi nekkoon. Su ko defee dañuy xool sàq mooy ay lu ñuy defar la doon di ci def dugub ji di ko tëj. Bu demee nag ku mu yër sam sàq fekk mu jeex rek mu jël wax dong yi ñu jël ci ay sàqam duyaat sàqam ba mu fees te kenn du ko xam. Bu xëyee borom day xëy rek ñëw xool fekk sàq mi feesaat dell, ñu xam ne jëf ji jëfama te kenn du ko xam, yaa ngi moom moo Yàlla rek koy xam. Kon ku daan jëf la ngir Yàlla, ku daan jëfal Yàlla tam ci jaam yi la bokk, ci jaam Yàlla yi la bokkoon.
ربي عيوبي بالنبي فانقشلت شكرت على النبي محدثا مصادني ما قادني فادسا زادني الباقي بجاي راقي ما خادني
Li lay xamal rek dimension Sëriñ Maxuja Maram ak li mu wax léegi ci ne lu mu am yéene na ko ay bokkam. Bi mu koy gunge, Cheikh Omar ne jox na ko benn sam-sam, ndox sam-sam boo xam ne ne kon lii moom yow dong la, yaa ko moom, nga jëfandikoo ko. Mu ne ko lu ma nëttu bokk ak samay bokk mën naa ko muñ.
Mu daal di ko koy jox ne ko kon mën nga koo def nu la soob, mu sotti lu ko ca teenam bële ca penku, foofu la ko sotti ngir ñëpp mën cee jariñu.
Ndax am na bis mu toog ci péncam ne nañu dem ci kër gi ak fu ma am dara nañu andi lépp pénc bi. Ñu dem ca biir kër ga, alal ju mu ak leneen lu mu am feneen ak fu mu ko am lépp andi nañ ko ci pénc ma jóor ko. Mu di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe ba mu jeex takk. Mu ñu ne ko jeex na, mu ne leen deseetuma dara ci àdduna. Ñu ne ko déedéet. Mu di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe ba mu jeex takk. Ne deseetuma dara, ñu ne ko déedéet. Mu jox ko ba mu jeex takk ne bàyyi leen ma ngeen.
بيني وبين كل ما لا يستفى خلب للأريان مت المتبى ولي جود بردا ما يتبى.
At jamono ji naqari lool ba toll ci doy waar, mu daal di dem kër ndayam takk lu fa ñetti néeg bëggoon faa tuxu. Waaye mag ñi ak ni ñu gëmee woon Sëñ Tuubaa te bëggoon ko, du ñu def dara ci lu dul ndigalu Sëñ Tuubaa. Laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi xabuli zani, du ñu def dara ci lu dul ndigal. Mu daal ne kon nag nay dem Mauritanie gànnaar Sarsara fekk fa Sëñ Tuubaa ca xomaag. Bu demee waxtaan ak moom, wax ko ko ba xam lu mu ko ciy digal. Dal di fi waree fasam dem fekki Sëñ Tuubaa xomaag. Ba mu demee Sëñ Tuubaa téye na ko fa diir bu yàgg. Sëñ Maxuja Gool ba muy sëñ Maxuja Gool Jaxate nag ba muy ñëw Sëñ Tuubaa dafa tibb suuf jox ko. Kon nag boo demee suuf sii nag ma ko defal ca barab ba, ndax bu bàyyi boo ko bu gisee ne suuf sii kat boo ko defee ca barab ba dana xam ne ci man mii la bàyyi ko. Daa di ko ne nag ba may am jot day ajjuma ju jot daanaa fa dem.
Loola nag dañoo xamut ba mu nekkee ci géej gi la dafi doon ñëw ñëw baatin, wala bi mu demagut ci géej gi la nekk ci goxi Mbàkke Kajoor bi la fi doon ñëw àjjuma jot. Waaye ala kulli xaal wax na ne àjjuma jot daana fi ñëw. Ba mu demee ba tabje la ko mën a tut, mu daal di jël suuf ñaan ca jox ko sëtam boobu ne ko boo àggee na nga ko sotti ca barab ba, moom dana xam ne suuf soosu maanaam dana am lum ci xam sama diggante ak moom. Kon loola ak kóllëre la goo xam ne gu dox seen diggante la moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci ak cofeel ci digganteem ak Sëriñ Maxuja Maram.
مسلما علي خير سمد جاد لي الجامع بالمنافي مستغنيا بي عن المدافي ما عيوبي من أماني النفاق بالمنتقى.
Dafa am ku ñuy wax Yoro Maram Sala, surtout sëñ Maxuja Maram. Dafa ànd ak mbooloo fekk Sëñ Tuubaa ci njaareem. Sëriñ bi xamal ko, laaj ko kuy sa maam, mu ne ko Maxuja Maram. Mu laaj ko barabam ba, ne ko mbaa sangee nañu ko, bàyyiwuñu ko jur gi di ko saaw. Mu ne ko aha kay. Mu ne ko kookee de barabam ba jombante naag jur gi di ko saaw.
Bu ñu fi duggee sànq gis ngeen jana yi fi nekk, ay jana yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko yenuloo njaareem, indi ko fi, indi lu ko fi ngir lan? Ngir ñu sange barab bi, ndax wax na ne barab bu ñu war a sange la, ndax wàccuwaayu borom barab bi fa sunu borom bi tabaraka wa taala.
Tey jii de yéenay Sëriñ Tuubaa jooju ak bëgg-bëggam boobu Yàlla soppi na ko ba def na ko barab boo xam ne buñ mën a gis la. Tabax nañ ko tabaxin wu yiw woo xam ne investir nañ ci alal ju takku, tabaxal ko këram ga, naalal ko fi daara. Waaye Sëriñ Tuubaa itam kóllëreem gi mu seqoon ak moom ci baatin firndeel na ko ci zahir, mu ànd ak dogali suñu borom yi. Tey as Cheikh Hamzatu Mbakke ak as Sëriñ Abdou as Cheikh Abdou Samad Mbakke ak ñi ñu bokkal ñoom ñëpp tey ñi ngi bokk ci leer yi as Cheikh Xadim radiyallahu anhu di sëti Sëriñ Tuubaa ba noppi di sëti Sëriñ Maxuja Maram.
أحمد ساد ليلا بي كفاني الله در كل لا جدت له منساقلت بالخلام وغاد لما قد ما كل ملام من علي.
Nangoo na ci sëñ Maxuja Seyna bu ñaan mu wax ne sëñ Maxuja ci làmmiñ Sëñ Tuubaa la ko nangoo. Mu ne ko ñu sant Touré bi buñ xaman niñ ñu sant Touré Bu saa taxawee ni baaxooñ yomba xàmmee ci rab yi ni la ñuy xam ne baaxooñ amee mandarga day ku ko seen doo ko nattable xam ne baaxooñ la. Bu saa taxawee noonu la ñu yomba xàmmee. Delloo na nangoo itam ci làmmiñu sëñ Abdou Latif, mu wax ne ci làmmiñu sëñ Basiiru la ko nangoo. Mu wax ne sëñ Basiiru moo ko nangoo ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa. Mu wax na ko cey mool ma ko jëm maram waa këram yi bu ñu xamal ni mu toll digganteem ak boroomam, kon dootuñu liggéey ndax yelloo nañu lekk addiya. Sëñ Abdou nee na wax na ne sëñ Basiiru nekk na fi ba ni mu fi jógee. Jotaay bu mu toog képp koo xam ne si ni toog nga fa, ku sant ko nekk fa du nangu nga dem mukk, ndara addiya jëfa génn dafa génne sa wàll jox la ko ndax lim ko nangoo woon ci làmmiñu Sëñ Tuubaa.
نبينا بات مقدس مطير من اقتراه إندس نزامته إلي سرا كليتي الكفى الأتى والذرا حبادتي توحيد ربي
Mais doon ku sàmm tam lu am solo, sàmm ku sàmm woon la digganteem ak boroomam, ku sàmm woon la ci digganteem ak jaamu Yàlla yi. Mooy sàmm mooy moytu tooñ, mooy ku daan moytu tooñ Yàlla la, waaye ku daan moytu tooñ ay moroomam tam la. Ñu jox ci benn anecdote rek, benn nettali koo xam ne nii benn soxna la woon soo xam ne dafa yoroon ay gàtt di ko sàmm. Bi mu koy sàmm nag am ci benn bëy boo xam ne romb na sëñ Maxuja Maram ci jàkka ji, xëy na amoon na ci yéene ngir luñ ci bëggoon a def ab gàtt. Bi loolu amee nag mu daal di ne am ci xelam ne bu subaa mu laaj borom gàtt bi jënd ko soobee Yàlla. Bu fekkee mu laaj ñu ne ko diw moo ko moom. Bi mu xëyee mu dem ca kookee laaj ko ne ko damaa gis fi ab gàtt bu mel nangam ak nangam, ma laaj ci ñun yaa ko moom, mu bëggoon bu dee sànq, boo ko dee sànq, maanaam boo ko dee jaay nga jaayee ma ko. Mu xamal ko ne ko gàtt ba kat Yàlla da caa dogal biig mu faatu.
Mu ne ko kon xam naa xool gi ma ko xooloon te bëgg ko moo waral kon xañ na mu faatu. Ñaata nga doon jaayee ba yow? Mu ne ko nangam. Mu yëkkate alal jooja jox ko ko.
عزما كليتي عبدا بي ملتزما خنيت بالله ما نبي
Dañuy wax ne it ku ñuy wax buur bu ñuy wax ci buur yi ku bëggoon na ko dogal lu yaatu ci taal ak booy, ne ko maanaam dama la jox nga taal, boo taalee mu tàkk ba jeex, fu sawara wi yem rek yooyu laa ko yaa ko moom. Mu ne ko mukk. Loolu yi mooy sàmm, ndax ma nga cay xalaat rab yee cay faatoo ak suufi jàmbur yee cay jëlaale ak yeneen yee cay loru, sàmm googu moo tax mu ne ko déedéet.
Kon boog sëñ Maxuja Maram di kenn koo xam ne tam ci nit Yàlla yi liggéeyal na boroomam ba boroomam defal ko lépp loo xam ne daan na ko faye jaamam bu mu gërëm. Liggéeyal na boroomam ci jaamu ko digganteem ak moom, waaye tam jaamu na boroomam tam ci digganteem ak nit ñi.
Ñi ngi ñaan nag suñu borom subhanahu wa taala dolli ko ay ngëneeli barke ak i tawfiix foofee mu nekk, waaye sëtam yi nga xam ne ñooy liggéey ci ginnaawam ngir sàmmal ko ay jeexitalam, waaye ngir àggaleel ko ab liggéeyam, waaye ngir sof ci lam fi bàyyi, Yàlla may leen an najaaxul baahir, an najaax al baahir.
ياك الأولياء والعلماء وليعظم نيليا لك خطاب اليوم ذات وسل بالمنتقى المختار نور رسل زدني بحرمة النبي الماء ولا توجه لجات ظلما حلمني اللهم علما لم يرى قط لغيري ولغيري لن يرى قل لي كس الأولياء وقل لي حلم سواهم وبفوز الجدل تفضلا علي بالسعادة بعقوتك وقرق العادة حلي من ببشارات الزمان إلى الجنان ولتكن لي بأمان.